Ne yonent bi moo tiim Cheikh naan ko waxal gaa yi nii laa mel ca mooy allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati wal yaqutati al mutahaqiqati haitati bi markazi al fuq wal maan.
Kon 23 yooyu nag dañ ci lim ñenn, dañ ci lim rek après ñu koy àggale ndax lépp mënuñu ko def tey incha allah. Bi ci njëkk mu ni yakunu cheikhu allazi yulqiyul azkar,
Ne yonent bi moo tiim Cheikh naan ko waxal gaa yi nii laa mel.
dégg nga, azkaara mazunan lahu bitalqiini idnan saxiixa, dégg nga, yakunu cheikh allazi yulqi al azkaara mazunan lahu bitalqiini idnan saxiixa. Ñaareel bi mu ni wa an yakuna taalibu talqiini xaaliyan min awraadi almashaa'iqi laazimati lituruqihim. Muy ñaar. Loolu lan la bëgg a wax foofu? Mu ni bi njëkk mooy yow mi nga xam ne charte bi njëkk mooy dangay jàpp wérdi wi ci ndigal bu wér. Waaw, ndigal boobu boo xam ne day toppalante ba ci Cheikh Sidi Ahmed Tijani Sharif radiyallahu anhu wa ardaahu an nabi amin. Kon yulqil azkar mazunan lahu bi talqini idan saxiixa. Bi maanaa tey charte bu njëkk bi mooy ki lay jox wird silsilaam dafa war a àgg ci Seydina Cheikh. Dégg nga, mooy yow ku la jox wird wala ki lay jox wird dafa bu njëkk bi condition bi mooy dafa war a am lijaasa. Ki lay jox wird dafa war a am lijaasa. Kooku tamit ki ko ko jox war nga ko gëstu, kooku ko jox war nga ko gëstu, war nga gëstu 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 ba nu mu àggee ci Seydina Cheikh. Kon ñu bàyyi xel bu baax ci charte bu njëkk bi mooy ki lay jox wird dafa war a nekk muqaddam boo xam ne am na ndigal bu wér, ndigalam boobu ñu topp toppalante silsilaam di toppalante ba ci Seydina Cheikh. Bi maana yow ku la may wird nga ni man sama bopp, man mii di wax ak yéen, sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin moom may salaatu fatiha, sëñ Abdou Al Amin. Ñu ne sëñ Abdou ku ko may wird mooy sëñ Babacar Sy, sëñ Babacar ku ko may wird nga ne Cheikh Al Hadji Malick, Cheikh Al Hadji Malick nga ne Cheikh Mouhamadul moom Alfa yi ma yor wele, moom Alfa Cheikh Al Hadji Omar al Fouti, Cheikh Omar al Fouti, Cheikh Mouhamadul Ghali, Cheikh Mouhamadul Ghali, Seydina Cheikh Ahmed Tidiane, Seydina Cheikh, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Muhammad Jibril, Jibril Yàlla. Loolu mooy silsila, maanaam ki ko ko jox kan, kooku kan moo ko ko jox, kooku kan moo ko ko jox ba mu àgg ci Seydina Cheikh. Loolu mooy silsila. Dégg nga, kon condition bu njëkk bi mooy ki la may wér dafa war a nekk muxaddam bu wér, am lijaasa ba pare silsilaam dem ba ci Seydina Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Ñaareelu condition bi mu ni wa an yakuna taalibu talqiini xaaliyan min awraadi almashaiqi laazimati li turuqihim. Allahu akbar. Dégg nga, mu ni ñaareelu condition bi
Naan ko waxal gaa yi nii laa mel.
nee na ki nga xam ne dafa jël tarixa bi, dégg nga, ki nga xam ne dafa jël wird wi, fekk na moom mu yore beneen wirdu beneen tarixa, dégg nga, nee na bu boobaa
Ne yonent bi moo tiim Cheikh naan ko waxal gaa yi nii laa mel ca mooy allahumma salli wa sallim ala
da ngay bàyyi wirdu woowu, da ngay bàyyi wird boobu nga daldi nag
mutahaqiqati
macha allah daldi mën a consacré ci biir tarixa bi. Maanaam bépp wird boo jàppoon rek da nga koy bàyyi, bépp tarixa boo nekkoon budul tarixa tijaan dañ ciy génn, daldi macha allah daldi nag dëkkmal, maanaam wird yi nga xam ne moom la ñu jox ci tarixa bi rek moom na la doy sëkk.
naan ko waxal gaa yi nii laa mel. Rahmati rabbaniyati wal yaqutati
Waaw, Cheikh Hadj ma di wax feneen naan wa gayruha laysa lana minhu l-gharad faza allazi lazamaha xaysu arad. Ndax tarixa bi ñetti yow ko composé: lazim, wadifa, xadaratul jumaa. Dégg nga, ñett yooyu rek doy na mbokk yi: lazim, Wazifa, xadaratul jumaa, muy ñetti baat, laam, waaw ak xaa, mooy lawx, mooy baatu lawx.
Ne yonent bi naan ko waxal nii laa mel.
Waaw, lawxul mahfuz, ndax lawxul mahfuz mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi na la nekkee lawxul mahfuz. Waaw, salli ala lawxikal mahfuz al ashrafi min kulli alxalaiqi, kulli xalaiqi ya rahmaanu ya allah, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñetti yooyu ñoo composé tarixa bi. Kon bu fekkee da ngaa dugg ci tarixa bi, sëriñ bi di la ko jox, fekk na yow yoroon nga yeneen wérd, yeneen tarixa, wala bokkoon nga ci yeneen tarixa, da ngay bàyyi yooyu, ndax tarixa bi rek moo lay war a doy incha allah. Wérd yi ne ci tarixa bi rek moom nga war a wérd, waaye waroo ko booleeg beneen wérd boo xam ne bokk ci tarixa bi, mbokk yi. Dégg nga, kon ñaareelu condition bi mooy loolu, mooy comme li ma wax léegi rek, yow mi jël wérd, yow mi dugg ci tarixa bi, fekk na jàppoon nga yeneen wérd yoo xam ne du wérd tijaan, wérd yooyu da nga koy jël nga teg ko ci suuf, dégg nga, daal di ñëw nag sukk sa loxo, tàllal sa loxo sa muxaddam mu may la wérd wi, nga daal di koy wérd, nga laazim, nga wasifa, nga xadaratul jumaa. Dégg nga, moo xam tarixa boo mënti bokk, dañ ciy génn. Waaw, ndax tarixa tijaan moom kenn du ko wérd tijaan, kenn du ko boole ak beneen wérd boo xam ne du bokk ci tarixa bi, macha allah. Kon sëriñ boobu nga xam ne moo lay may wérd, dégg nga, su fekkee xam na ne yow yaa ngi yor yeneen wérd te bokk ci tarixa bi te terewu la ko, kon su boobaa sëriñ boobu du la ko may, day dog ci tarixa bi. Waaw, day dog ci tarixa bi. Te nag boo bàyyee tarixa boobu wala nga bàyyi awraad yooyu nga xam ne bokkuñ ci tarixa bi, Seydina Cheikh mooy ki nga xam ne moo lay àggale ci Yàlla, macha allah. Waaw, ndax moom moo lay défendre. Ndax nañ bàyyi xel ci ni lenn mooy yow ki lay jox wérd, muxaddam bi lay jox wérd, moom moomul tarixa bi. Waaw, moomul tarixa bi, moom dañ kaa jox rek, dañ kaa dénk. Waaw, yow nag moom bu la koy jox, jàppal ni loxo Seydina Cheikh mi ngi teg sa kaw loxo. Waaw, yow sax bu la neexee mën ngeen bañ a giseeti, yow la sa diggante la ak diggante sax Seydi Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Waaye sa muxaddam boobu mooy sa wasila, moom ci moom ngay, moom mooy sa ki lay jokk, macha allah. Waaye Seydina Cheikh moom mooy sa sëriñ désormais. Waaw, kon ñu bàyyi ci xel bu baax. Mooy ñaareelu condition bi, mooy numéro 2. Waaye léegi nag mu ni troisième condition bi, maanaam troisième charte bi. Troisième charte bi mu ne adamu ziyarati waxidin min al awliyaai al axyaai wal amwaati, muy bañ a ziyaar ziyaaru istimdaad ci benn wàlliyu boo xam ne bokkul ci tarixa bi, moo xam day dund wala moo xam dafa génn àdduna, dégg nga, te du tijaan. Maanaam ziyaar boo xam ne da ngay ziyaar di tëbb ci moom, dégg nga, loolu boo ko defee da ngay dog ci tarixa bi, mbokk yi. Waaw, da ngay dog ci tarixa bi, waaye du ñàkk da nga koy xeeb, du ñàkk du liñ ko du da nga koy xeeb wala yooyu, déedéet, déedéet. Waaw, parce que waaw, Cheikh na Tijaani moom mooy taajal arifin. Waaw, moom mooy ndëpp way xam Yàlla yi, fa tabarakallahu. Waaw, ndax maada tara min rijalillahi kullihimi wa huwa mumiddu bihim wan nuuru yaxshaahu. Suñ Babacar nee na ana lan ngay gis ci taalibe, ci góoru Yàlla yi, ana lan ngay gisati ci ñoom? Maada tara min rijalillahi, waaw, kullihimi wa huwa, te moom Seydina Cheikh mumiddu bihim mooy ki nga xam ne moo leen di tëbb. Nee na wan nuuru, te leeru Seydina Cheikh yaxshaahu muur na leen. Kon sax bët bu mu tegu ci keneen, ndax ñeneen ñëpp lu ñu mënti am ci wàllu Yàlla, Cheikh Sidi Ahmed Tidiane moo leen koy jox, ci moom lay jóge. Te Seydina Cheikh du sëriñ, moom sang la, macha allah rabbi. Waaw, moom du wàlliyu de, déedéet, wàlliyu. Seydina Cheikh mooy jëmu wilaaya. Waaw, mooy jëmu wilaaya. Kon ñetteelu charte bi xam naa fa la ñuy yem, bu ci beneen yoon incha allah ñu continuer ko. Mu ne ñetteelu charte bi mooy doo ziyaar benn wàlliyu ziyaar ak tëbb, maanaam wàlliyu boo xam ne bokkul ci tariqa tijaan.
Moo xam day dund wala moo xam day génn, dafa génn àdduna. Boo koy def da ngay génn ci tarixa bi, da ngay dog. Waaw, ziyaara tëbb nag mooy lan? Mooy tey jii mën nga dem ci nitu Yàlla mi ngi dund, waaye kooku leer na ne kii du tijaan, bokk ci tarixa bi, maanaam sëriñu beneen tarixa la. Nga dem ci moom, mën nga ko ziyaar nag diggante jullit ak moroomam, ziyaar diggante jullit ak moroomam, boo ko defee yàqul dara. Waaye li ñuy bañ mooy nga dem ci moom di sàkku ci moom ci wàllu Yàlla, dégg nga, di sàkku ci moom ci wàllu Yàlla, moo xam day dund wala boo xam bu fekkee dafa génn àdduna, nga dem ci xabroom di ko ziyaar. Mën nga ko ziyaar nag, ñaanal ko Yàlla, jàngal ko ay ixlaas, dégg nga, ñaanal ko Yàlla yërëm ko. Waaye doo dem ci moom, doo dem ci xabroom nag naan yaa ngi dem di sàkku ci Yàlla, Yàlla maa ngi lay ñaan ci barke kii yeeg yooyu, di jéem a def tawassul ci moom, déedéet. Loolu tarixa bi du ko bañ, du ko nangu, macha Allah. Ndax Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, wallahi bu ñu xamoon dëgreem dinañ xam ne ñëpp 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 Seydina Cheikh mooy seen baay. Waaw, mooy bàyyi wala yëpp, mooy buuru wala yëpp, tabarakallahu. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax. Waaw, ñu bàyyi ci xel bu baax. Yow mi nga xam ne jël nga tarixa bi, waruloo ziyaara tëbb. Wax naa lan mooy ziyaara tëbb ci bépp wàll yu boo xam ni bokkul ci tarixa bi, moo xam dafa dund, moo xam daa génn àdduna. Kon ñetti charte yi moom des na nag 20 charte. Waaw, tey wax nañ trois yi, waaye mu des 20. Naa yëpp mën nañu ko wax tey incha Allah, dañ koy def nànk-nànk rek leeral ko incha allahu rabbi. Kon ñu yemale ko ci trois yi, ñetti charte yi nga xam ne wax naa ko, dégg nga. Ñetti charte yi bu ñu ñëwaatee incha Allah ñu continuer ko. Bi si njëkk mooy yakunu cheikh allazi yulqi al azkara mazunan lahu bi talqini idnan saxixa. Bi ci topp mi ni wa an yakuna taalibu talqini xaaliyan min awraadi al mashaiq allazimati li turuqihim. Ñetteel bi muy adamu ziyarati waxidin min al awliyaai al axyaai wal amwaati. Loolu mooy lan? Mooy charte bi njëkk bi. Ñu ne ko mooy lan? Mu ni dangay jàpp werd boo xam ni werd ndigal bu wér la, maanaam ki la koy jox dafa muxaddam bu wér la, bu am lijaasa. Ku amul lijaasa moom bu la joxee werd, sa werd boobu baaxul. Waaw, te ki la ko jox tamit amul dara. Waaw, te sanction sax la ciy am. Waaw, kon ki lay jox werd na la wóor ne kii muqaddam la ci am na lijaasa, macha Allah. Dégg nga, kon ki lay jox werd dafa war a nekk ku am ndigal. Ku ñu am ndigal nag mooy ku am lijaasa. Dégg nga, nga topp nag silsilaam ba mu dem ci Seydina Cheikh, maanaam kooku kan moo ko jox, kooku kan moo ko jox ba mu dem ci Seydina Cheikh, nga am ci loolu la leer, macha Allah. Ñaareel bi, ñaareelu charte tarixa bi mooy nga jël tarixa bi. Ba ngay jël tarixa bi, boo yoroon yenn werd, da nga jël werd yooyu nga teg ko ci suuf. Dégg nga, da ngay jël werd yooyu, bépp werd boo xam ne yaa ngi ko doon def te bokkul ci tarixa bi, da nga koy teg ci suuf. Waaw, ndax tarixa bi ñett yi rek doy na: laazim, wadifa, xadaratul jumaa. Ndax Sëñ Babacar dafa wax ni laazim lawazimuhu takfi li taalibiha, dégg nga, bayna al manafi min al manafii fi dunya wa uxraahu. Ah, Seydina Sëñ Babacar nee na nga takkoog awraadu Seydina, awraadu tarixa bi, laazim lawazimuhu. Nee na boo ko defee takk fii doy na li taalibiha, ñeel taalibe cheikh bi, dégg nga, minal manafii ay njëriñ, fi dunya wa uxraahu, njëriñu àdduna ak njëriñu àllaaxira. Waaw, fekk yaa ngi takkoog ñett yi rek, macha Allah, loo bëgg rek di nga ko am, macha Allah. Kon loolu mooy ñaareelu charte bi. Ñetteel bi fu ma daanalee mooy doo ziyaar benn wàllu yu ziyaaru tëbb, moo xam wàllu yu day dund wala moo xam mu génn àdduna, macha Allah. Kon ñu yemale ko fii bu beneen incha Allah, daal di continuer ci charte tarixa bi. Ñu ngi jégalu bu baax. Wa axiru daawana alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ca mooy.
اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوتة المتحققة الحائطة بمركز الفوق والماء ونور الأكوان المتكونة الآدمي صاحب الحق رباني البرق الأستعد مذن أرباح المالات لكل متعرض من البحور والأواني ونورك اللامع الذي ملأت به كونك الحائط بهم.